Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek coowal 94 milliards de francs CFA. La première audition yi nag daat nañu koy fas yéene amal ginnaaw saisie bi nga xamante ne rek defoon nañ ko ca parquet financier ca division d'investigation criminelle. Dinañu ko door nag niki ëllëg ci àjjuma ji yem ak 24 ci weeru janvier ci atum 2025. Bu midi jotee nag dinañu door audition yi nga xamante ne rek moom moo ñeel coowal 94 milliards de francs CFA yi. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi joxe boobule xibaar nag, njabootu Mbeng mi nga xamante ne rek dañu relancé woon boobule dossier daal di porter plainte nag. Ci première ligne journal bi ma ngay daal di xam ne rek juróomi mandataire nag dinañ leen déglu rek ci kanamu enquêteurs yi. Yëf yi nag mi ngi concerné ab terrain bu nekkoon ca diwaan bu Tëngéej, mu toll ci 275 hectares, mu nekk nag immatriculé TF bu 1451. Waaye nag mbir mu nu mel dafa ñeel rek ab litige yi nga xamante ne rek moom la ñu dippee litige foncier yu toll ci 1978, mu doxoon nag ci diggante ki nga xamante ne rek moom mooy dondoo yu Ousmane Mbengue nga xamante ne rek moom la ñu jàpp ne moom moo ko daal di moom. Jamono ji nag yoon daal dina ciy def liggéey bu am solo ginnaaw coow li nga xamante ne rek moom la sekkaloon ak sëriñ bi di wuyatu turu Djily Mbaye mi nga xamante ne daal dinay dëddu àdduna. Boobule dossier nag ki ko yëkkati woon ci kanamu pencum ndaw réew mi du kenn ko jël Ousmane Sonko ci jamono bi nga xamante ne rek député la woon fare ci kujje gi. Moom nag daal dinay dëkk ne njabootu Mbeng ci jamono jëm bopp dañoo daal di victime opération boo xamante ne rek mën na ko dippee nag xoxatal wala sax néewal doole. Te nag mbir mu nu mel loxoy ay membre yi nekkoon nag ci nguuru ko Macky Sall juguñu ci benn yoon, di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag retard yi nga xamante ne rek ne nañ réew bu Sénégal yéex na ko fay. Jamono ji nag war na joxe lu toll ci 173 619 dollars américains, maanaam ci xayma mu toll ci 104 670 130 francs CFA yoo xamante ne rek war na ko jox Organisation mondiale de la santé. Mu nekk koppar yoo xamante ne rek dafa daal di bokk ci contribution bi nga xamante ne rek war na ko joxe en tant que pays membre bu boobulee organisation. Ne nañ nag lu toll ci 93 229 dollars, ci xayma toll ci 56 192 800 francs CFA ci diirub 2020 jàpp 2023. Bu dee ci diirub 2024 jàpp 2025 mi ngi war a joxe lu toll ci 48 477 330, maanaam 80 390 dollars. Ndaxte nag OMS ci jëmmi boppam rek dafa daal di jagleel ab lettre jëwriñ bu ñu dénk wàllum paj mi, jarale ko nag ci ministre des affaires étrangères, ngir fàttali ko nag droit bi nga xamante ne rek Sénégal war na ko fay en tant que membre, ginnaaw bu mu gisee ne rek ñàkk na fay nag boobule contribution nga xamante ne rek contribution bu am solo la. Bu ñu muytulee nag, bu ko fayulee dinañu dakkal droit de vote yi, waaye nag dinañu xeeñ sénégalais yi, rawatina seen candidature yi nga xamante ne rek dinañuy faral nag di ko bëgg ci boobule poste. Mu ñekk responsabilité bi nga xamante ne rek OMS daal dina koy am, waaye dinañu ñàkk subvention politique ci wàllum OMS. Dinañu dakkal nag yooyu les mbir. Bu ko defee nag mun a am njeexital yoo xamante ne rek ne nañ njeexital yu négatif lay am ci wàllum paj mi, moo xam ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy jot. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di wax rek ci nomination bi nga xamante ne def nañ ko Queen Biz nag ci mission bu yees bi nga xamante ne daal nañ ko koy dénk nag foofa ca Grand Théâtre National Daniel Sorano. Ñu gën koo xam ci turu Kumba Diallo nag daal nañu koy tabb ginnaaw moom ci jëmmi boppam rek. Gën koo xam rek ci turu Kumba Diallo, moom ci jëmmi boppam rek ne nañ titulaire la en master 2 en sciences politiques, relations internationales ak diplomatie. Moom nag daal nañu koy tabb moom Queen Biz mu nekk président bu conseil administration du Théâtre National Daniel Sorano. Mu nekk nomination boo xamante ne rek ñu ci bëri daal nañ ci réagir, rawatina artiste bi di Carlou D. Moom nag daal dina koy félicité bu baax nag, daal di koy apporter lii di soutien bu am solo ngir fas yéene ko gunge nag ci boobule bopp moomeel. Moom nag dafa daal di gis na rek nouvelle bu neex la, ndaxte nag mbir mu nu mel dina richel bu baax nag carrière kii di Queen Biz, rawatina nag lii di ab CVM. Ginnaaw bu mu gisee ne rek kii di Queen Biz nag daal dinay xeex xeex bu am solo nag ci parti bi di Pastef, ba tey jii nag mu daal di ciy am succès bu nu mel, di ko ñaanal rek yan bi woyof ci kawam. Waaye nag nee na daal ba ngay daal di sàkku rek ci kii di Queen Biz na fexe rek ba entouré ay nit yoo xamante ne nit yu professionnel lay doon, nit yu Compétent ci seen domaine. Ci mbir mu nu mel nag, moom Carlou D nee na nag lii di Théâtre national Daniel Sorano nekk na mbir moo xamante ne bu ama am solo rek ci réew bi di Sénégal, rawatina àdduna wërngal këpp. Ginnaaw bu mu gisee ne rek boobule salle ñamuy dalal di leen former rek ci art artistique kenn xamul nu mu toll. Moom nag daal dinay wax ne rek boobule Grand Théâtre dafay dundal nag lii di culture africaine. Kii di Carlou D daal dinay wax héritage bu am solo nag la ñu dénk kii di Queen Biz ngir mu diriger ko ci boobule bopp mamel. Waaye nag bu bëggee rek mission nag daal di dem ca kanam rek, faw mu continuer rek di dundal bu baax nag boobule bopp momel, xam njëriñ mi, daal di woo ay expertise, woo ay spécialistes yoo xamante ne rek seen xam-xam dafa màcc ci mbir mi. Bu ko defee rek dina am succès bu baax a baax. Waaye nag faw rek ñu daal di xam ne nag artistes yu nekk ci biti réew mi ñu di koy fàttalil bu baax collectif bi nga xamante ne rek jot nañ ko am ngir nag boobule bopp moomel mën a am njeexital yu mucc ayib ci avenir meilleur. Waaye nag xibaar yu nu mel, suñu nattangooy kawteef ñoom ñoo ko daal di fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, nañu daal di addu rek wax ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek moom moo daal di topp nag influenceuse bi sax wala sax tiktoker bi nga xamante ne rek ñu ngi koy dippee nag Thioune Boutique. Moom nag jamono ji daal mi ngi ci guddi gu bët setagul, ñu ngi koy toppee nag ci lu toll ci 15 millions de francs CFA yoo xamante ne rek da ko daal di luubal. Moom influenceur sénégalais bi ñu daal di koy ràññee lool, di woy ci turu Thioune Boutique, fekk baax ci diwaan bu Touba. Nag jamono ji nag mi ngi ci guddi gu bët setagul, ginnaaw nag ba ko gendarme yu Daaru Minam, yu Daaru Marnaam tegee loxo di ko accuser nag dafa daal di luubal lu toll nag ci 15 millions de francs CFA yoo xamante ne rek ci ab pharmacien la ko daal di triandé. Yëf yi nag mi ngi daal di door ginnaaw bu mu waxee pharmacien boobu ne nag da koy jaay ñetti terrain, ñetti yooyu ñaaree ña nga ca diwaan bu Thiès, benn ba ca diwaan bu Touba. Moom pharmacien bi nag kaddu yu nu mel nag daal di koy convaincre, mu daal di jël lu toll ci 10 millions ak 5 daal di koy jox ki nga xamante ne rek moom mooy Thioune. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci sunu nattangooy kawteef, moom nag ginnaaw bu mu demee rek ba ca diwaan bu Thiès da daal di gis na rek terrain yañ ko wanoon ndekete nag keneen moo ko moom, maanaam daal am na borom. Bu dee bu ci Touba nag jaay nañ ko bu yàgg. Découverte bu nu mel nag mi ngi ko daal di gis rek ginnaaw bu ñu ne ab document boo xamante ne dañ ko daal di falsifié nag moom moo daal di wane na rek kii di Thioune Boutique da ko daal di triandé, waral yëf ya nag mu yóbbu ko fa mbaxana doone benn. Ginnaaw accusation yu nu mel nag, moom influenceur bi nag dafa dewoon dem ca diwaan bu Maroc. Ginnaaw gi nag ba cooli seddee mu ñibbisi waat bëgg làqatu nag ndànk ca diwaan bu Ndakaaru. Ginnaaw nag bu ñu yëgalee li nga xamante ne rek moom mooy ab ñibbiseem nag ci réew bi di Sénégal, ca la pharmacien bi daal di organiser nekk daal di def pexeem ngir mën ko teg loxo. Ginnaaw rek bi mu ko naxee ba noppi nag ci lu toll ci 250 000 francs CFA ngir proposer ko ngir mu defal ab soxna su fekk baax ca diwaan bu Kaolack li nga xamante ne rek moom mooy publicité ci ab restaurant bu mu war a ubbi. Boppam rek ji Thioune Boutique nag, ndax bi nga xamante ne rek daat nañ ko koy nax ngir mu ñëw ca diwaan bu Kaolack nag, fa lañ ko daal di tegee loxo. Waaye daal dinay weddi ne nag yorelu ko 15 millions waaye 6 millions la. Jamono ji nag daat nañ ci ubbi rek ay enquête ngir mën a indi leeral ci boobu lee mbir. Ñu fàttali leen rek kii di Thioune Boutique jamono ji nag ña ngi ko daal di teg loxo di ko toppee lu toll ci 10 millions ak 5 yoo xamante ne rek da ko daal di luubal ci ab pharmacien. Ña ngi ko jàppee ca diwaan bu Kaolack ginnaaw ndëgg sërëx bi nga xamante ne rek moom la ñu ko daal di lalal nag ba mën ko teg loxo. Jamono ji ñuy wax nag mi ngi ci loxoy gendarme yu Daaru Marnaam. Moom nag pharmacien bi ma ngi koy daal di toppee wàllum njuuj njaaj bu toll ci 10 millions ak 5, ginnaaw bu mu ko waxee ne rek da koy jaay ab kër te loolu nag dara amul ca, mu nekk ñetti kër yoo xamante ne rek moom la ko doon jaay. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.